اجعل رجوعي إلى قومي سعادتنا وتكفنا يوم جميع الخلق نيرانا. لو ختابي يوم السبت في وطني وبأن لي أمس ما قد سار برهانا. نباتني أمس ست فيدا ومعرفة وسرمدا بينور بأذهانا. اجعل رجوعي إلى قومي سعادتنا ولتكفنا يوم جميع الخلق نيرانا.
وأن أكون خادما في دومي وأن أكون سافعا لقومي.
Jërëjëf waay.
Loolu tax na bi mu waxee loolu ni suñ borom hëb lii bi fadlika kaw nii sarmadan faraxan lil muslimina waxalit fii ka bushrana. Maa ngi lay ñaan bul yam ci yóbbu leen àjjana, musal leen ci sawara, waaye man mii maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel nang ma def ma nekk mbégum jullit ñëpp. Jullit ñëpp bu ma àggee nañ ma bégee. Jërëjëf. Sëriñ Tuubaa jullit ñi ñoo mas a nekk iteem. Gis naa foom ne suñu borom sallim jamii al muslimina yaa jamil min kulli asyaani ila naari yumil. Suñu borom maa ngi lay ñaan gépp mooy yàlla goo xam ne ku ko def dem sawara, yàlla nañ ci musal jullit ñëpp. Gépp mooy yàlla goo xam ne ku ko dem def dem sawara, maa ngi lay ñaan na nga ñu musal jullit yi ba buñ ko def. Taxawaay boobu moom la mas a am. Bi ñu demee Mauritanie gànnaar fa la yëf yi gën a fese. Nga xam ni tubaab yi bi ñu ko yóbbu Mauritanie da nga ko fa yóbboon ngir jaxase ko ak waa lislaam yi nekk foofu. Bi mu ñëwee xamul nu mu tuddee suuf si, da koo tuddee ardu saalihiina, suufu gaa yu baax yi la ko tuddee. Bi mu ñëwee gàdd gu mu dégg ci yow lislaam, sol na dàllam dem seeti la. Jóge na fii dem Jaraar, xam nga lu ko fa yóbboon? Dafa déggoon foofu sëti Seydina Ali ne ñoo fa ne, mu dem seeti leen. Moom defee mu def xasida gu rafet la fa def. Waaw, nga xam ni ba mu ñëwee def na sax kéemaan, ndax kéemaan nga mu fa def daa tuddee teen ba fa fekk biiru xayri la ko tudde. Ndax sëñ njëkkoon naa dem Mauritanie avant bi dem ci géej gi, tuddee teen ba biiru xayri. Waaye ba mu fa delsee ndekete dafa am wali yu mag woo xam ni ndekete bu wàccee liggéey fa lañ koy denc, muy ahlul wuddin. Mu def xasida xat jaa ani suulu min rabbi bi takraari laa siyama inda biiril xayri jaraari hamdi wa shukri li rabbin xaadali minanan fi sirri wal jahri mahbuban min li abraari loo xitaabi la daa xurrin xadin tasamu ila aliyin. Nga xam ni ñooñu ñoo ko fa yóbbu woon. Diir la mu fa nekkit avant mu way jógee ñoom ñëpp daje nañ tagg ko ci xasida yoo xamante ni ay junni junni abyaat la ci ay jikko yu rafetam ak i melokaanam. Bu ñuy wax lislaam nag jikko moo tax ñu koy wax jikko. Kii ma doon tudd léegi muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, li ko suñu borom taggee mooy daf ne ko fa bima rahmati min allahi linta lahum walaw kunta fasan xalisal qalbi lan fadu min hawlika. Bu sa jikko ñaawoon nga nekk nit ku xat, nekk nit ku soxar, kon nii la saxaaba yi wëree, foo toog ñu wër la, duñ la wëree noonu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tëdd ci xunti mi di nelaw. Maa ngi koy nettali barki démb, di nelaw. Moom nag bu ma saana tëdd di nelaw, bët yi mooy nelaw waaye xol bi du nelaw. Loolu Sëñ Tuubaa wax xalbuhu lam yanami kaana yuzillul gamaam yaraa waraa wa amaam wa aynuhu kaana tanaam wa xalbuhu lam yanami. Bu ma saana tëdd di nelaw, gët yi day nelaw, waaye boo ko tiimee mu gis la. Boo ñëwee ba tiim ko rek ba jàkkaarloo moom da lay gis. Saay-saay boobu Noonu Yàlla boobu ñu koy wooyee dox sóor, mu yor ñëw yor jaaseem tiim ko, yonent bi ne xifeet xool ko. Dox sóor ne ko waaye yow kan moo mën a dox sama diggante yow tey ma rey la? Gannaaw moom nag doole yonent moo ne ci moom, mu ne ko xanaa Yàlla. Waa ji di naan pat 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 ba jaasi ji wadd. Sallallahu alayhi wa sallam for jaasi ja ne ko waa yow nag te yow waxal kan moo mën a teema rey la? Mu ne ko xanaa nga jéggal ma. Mu ne ko jéggal naa la ngir Yàlla. Waa ji àgg ci suuf suuf sukk ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka Rasulullah. Moo tax bala may ñëw ci Sëñ Tuubaa, diine ji diine tolérance la. Si nga tolérance mooy xajoo xajoo. Xam nga ki gën a dof ci nit ñi mooy ki naan ñëpp dañoo war a doon ay murit.
Habli dawaama hubba kulli muslimi bil mustawa wa rawda kulli mujrim.
Loolu mooy li may wax rek. Sëñ Tuubaa dañ ne Yàlla nag ma may ma sax ci bëgg mboolem jullit ñi da nga tàggatal ma yéefar yi. Gis nga ki gën a dof ci nit ñi mooy ki naan ñëpp dañoo war a doon i murit, wala ñëpp dañoo war a doon i tijaan, waaye ñëpp dañoo war a doon leneen. Ay jullit sax ñëpp mënuñu koo doon. Yàlla da xool yonent ba yàgg mu ne ko walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian afa anta tukrihu naasa hattaa yakunu mu'minin. Ne ko bu ma sooboon man Yàlla ñëpp dañ may gëm. Yow nag lu jar ngaf-ngaf ji nga bëgg ñëpp doon ay jullit, te loolu mënta ne, mënoo fexe ba ñëpp doon ay jullit. Kon ñii dañuy doon lii, ñii doon lii, ñii doon lii. Loolu ñuy tuddee tolérance. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ci Madina, nasaraan yi najaraan yi seet si ko, chrétien najaraan yi ñëw seet si ko. Muy waxtaan ak ñoom ba yàgg mu gis ni ñu ngi xiin xiin rek. Mu ne leen lan la? Ñun ko dañoo bëgg a def sunu jaamu yooyu, sunu seen mees yi daal, sunu mees yooyu. Mu ne ko dugg leen ci jàkka ji, dugg leen ci jàkka ji. Ñu dugg ci biir jàkka ji def seen mees. Léeg-léeg gis kuy teengal teengal yoo xam ne Rasulullah laa wax. Ñu dugg ci jàkka ji def seeni mees génnaat. Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy diiney tolérance. Xoolal Sëñ Tuubaa, yonent bi la tudde doomam yépp ndax diggal la jàmm. Maam Thierno ne ko kaay ma tudde la saxaaba yi. Maam Thierno Birahim ne ko kaay ma tudde la saxaaba yi. Si Murtala ñëw tudde yonent yi. Sëñ Fallou moom wala yi ne ci sous-région bi ay Fanta Madi, Chérif Fanta Madi, xam nga ko aw turam, xam nga si moom du sénégalais, tudde na ko doom. Gis nga Ahmadou Rafa yi ma la ci Égypte, tudde na ko doom, muy imam bi. Cheikh Ahmadou Badawi borom cëru yaay Yàlla bu mag boobu te rëy, nga xam ni mutasawwif bu mag la, Sëñ Fallou tudde na ko doom. Te kat bi muy aji doom la jaar ci seeni barab siyaar leen, am yéene bu ñëwee tudde leen doom. Yow nag boo nee man ku dul murid du ma wax ak yow, boo tijaan nga ni man ku dul tijaan du ma wax ak yow, fu mu tege?
Góor sëñ Ablaye, góor yaa ngi defar de.
Diiney tolérance la, diiney jikko ju rafet la. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu demee Mauritanie ba toxu xomaak ci gàttan sowatul ma, tubaab yi dañoo fay benn waay bu ñuy wax naaji, dañ ne ko boo nu rayalee Sëñ Tuubaa danañ la fay 250 000 ci xaalis. Naaji ñëw jébbalu ci Sëñ Tuubaa, sol yére yi murit, takk ndigam, dàq liggéey sa murit yi, di root, di taxan, di def lépp. Sëñ Tuubaa woo ko mu ñëw, mu yëkkati bopp sootu Yaasin. Xam nga Yaasin, boo ne Yaasin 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 ba muy juróom-ñaari yoon nga eggale aaya ba yëf siru na. Loolu ci wàllu lasaraar am na lu mu doon. Sëñ bi jox ko ko ne ko dee ko wax, tegal ko ci ñetti bayit nag. Ñetti bayit nag moom moo xorom moom. Sëñ bi la ne ko del wax ilaa si waaye durruka seytaani maa lahuma alayya min sultaani allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba xilli wa xibbi wa aba madarati wa raama min rabbi wa raama sirati. Xam nga loolu ci wolof mooy lan? Sëñ Tuubaa daf ne ko Yàlla ak yonent bi samay xarit lan te doonoo bañ, ñoom ñoo jël décision ni man kenn mënu maa lor, del wax loolu. Waa ji di root di yuuxu di wax loolu ca kaw ba benn bis guddi mu wóor ko ni kenn newu fi, bëkk ne yi wóolu nañu sëñ bi fàttu na, ñu ne ci jàkk ji dinaa fi le. Mu summee ko ba mel na ko may ndeyam jure woon, daal di romb ak jaaseem jubali fi sëñ bi nekk, kees gi sëñ bi ne. Naka mu yegg si rek commencé xàcc. Ndekete sëñ Omar Fall Ndate bokk ci bëkk néeg yi, mu ngi woon ci jàkk ji dinaa fi le, mais xel mati na ko romb.
Rek mu dagg naafile gi, daal di daw. Bu ñëwee fekk waa ji xàcc jaas ji bay door rek, mu naaw rek dal ci kawam, yuuxu yuuxu goo xam ni gànnaar gépp génn. Xam nga sëñ mënu def dane képp koo xam ni bëgg nga ba ëllëgee Yàlla tàbbal la àjjana yërëm la, dellul fa nga newoon te bàyyi ma ak moom. Yëpp dellu ba sëñ bi des ak naaj yi. Fekk na ndekete ci ngoon gi Cheikh Mababou Gueye radiyallahu anhu yónni woon na sëñ Tuubaa mbooloo jox ko addiya joo xam ne mi toll ci 250 000. Sëriñ bi bàyyi ba fajar mu yeewi naaj yi, woo ndaw yi sëñ Mababou yooyu ne leen génneel leen ma kii gànnaar.